Ausbillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñëw leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal, di jiital sa nuyu bi kilifa groupe Cheikh Abdou Samad Mbacke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gi yaram, di teg na yóbbu groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, di ko jaajëfal lu bëree bëree bëri. Ñu ñëw ak yéen si sunu bindu tey ci téere bi nga xam ne day tënk lenn ci dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, te sëti Sëriñ Souhaïbou yi def ko muy téere bu am solo bu bari ay njëriñ. Ci xalaat boobu Cheikh Abdou Samad Mbacke Souhaïbou amoon na ko ba tax mu joxoon digal lenn ci ay jarbaatam, ñu ànd ak mbokk yooyee ba def téere bi muy téere bu am solo, ngir rek mu doon loo xam ne luy jëriñ taalibe yi la, ñëpp dañ si mën a jëriñu, ndax Sëriñ Tuubaa mag ñu àndoon ak moom koo si jëre ak dundam daa fees del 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 ak njëriñ. Ba tax na kon di delloo si seen dund, loolu dana nekk loo xam ne lu am solo lay doon. Loolee tax na sëñ bi wax ne téere bi nañ koy fàttalante yéen ci groupe bi bët bu set rek bu 10 heures jotee. Kon ñu ñëw ak yéen si bindu tey bi incha allah. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen andi woon mooy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ di kenn si mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Moom it gis nga mu bokkoon ci jàmbaar yi, doonoon ab liggéeykat, jeexoon tàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa ba làq ngërëmam. Kon Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ñi njëkk a ànd ak Sëriñ Tuubaa, ñi nga xam ne sëriñ bi moo leen yaral boppam, sa ñooñu la bokk. Moom nag waajuram wu góor mooy Sëriñ Malick Sarr. Mi ngi ganee àddina ci dëkk bu ñuy wax Njaañ ci atum 1850. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ am njàngam bi nga xamee ne jàng na alquran ba noppi la daal di sóobu ci wàllu njàngum xam-xam. Ginnaaw bi nag la tàmbalee gëstu sëriñ bu ko mën a àggale ci Yàlla. Ci biir gëstu boobu ci la dajeek Sëriñ Adama Guèye, moom it muy wut li muy wut te mooy sëriñ bu ko mën a àggale ci Yàlla, te mooy sëriñu tarbiya. Ba ni leen dogalu Yàlla womatee ba ci Sëriñ Tuuba, ñu daal di jaayante ak moom. Boobee ba ni mu wàccee ab liggéey, bi mu jaayante ak sëñ bi moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, ba ni mu wàccee ab liggéey dañul di womatu ci ndigalal Sëriñ Tuuba ak xëy ak gontu ci wut ngërëmam, mësula juyoog moom ci dara dara dara. Bokkoon na ci ñi ànd ak moom Mbàkke Kajoor ak Mbàkke Bawal ba ci Tuuba. Tuuba gi nga xam ne fi la ko Sëriñ Tuuba dëkkaloo woon. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ misaal la ci dëgëru pas-pas ak murit bu dëggu. Ba tax na Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mujj làq li képp ku soobu di sàkku, te mooy àgg ci Yàlla. Doy na firnde ci loolu bayit yi nga xam ne Sëriñ Tuuba moo ko def ci moom: jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasa wa muna daarayk awlaaka waxlam bi annaka hindi soridan abadan wasaaka ribhuka fi daarayni wasaaka ribhuka fi dunya wa uxraaka fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kaytan moo masayaaka. Yàlla la Yàlla fay yow xarit bi Ibrahima, yàlla la Yàlla fay gën ji pay te méngale la ay xéewal àddina ak àllaaxira. Na nga xam ne man de gërëm naa la, gërëm loo xam ne ngërëm lu sax dàkk la ba faw faw faw, te loolee sa tono wala àddina ak àllaaxira. Na nga sax ci dëggu ak sellal, ànd ak farlu ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ngir say ngëneel, ngir say may man di dolleeku. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ bokkoon na it ci jëwriñ yi sëriñ bi njëkk a samp ci daaray tarbiya ji. Bi mu làqee ngërëmu sëriñ bi nag, ci la ko Sëriñ Tuubaa def ab defere kët, nga xam ne ci biir tukkib sëriñ bi tarbiya nañu bare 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 bare. Bokk na ci ay jagleem moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, bokk na ci ay jagleem ci yoon wi teenub xaynu raxmati bu barkel bii nga xam ne ci loxoom la bënne ak waa këram. Kon Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ci lii la sax.
Di sellal diggam ak sëriñ bi ak dëggal ci yoon wi ak wëy deng ci jaamu Yàlla. Kon ci lii la saxoon. Bi nga xamee ne sëriñ bi gërëm na ko ba war koo yeewi, da ko wax ne bés niki tey Yàlla gërëm na la, Yonent bi saa salaam gërëm na la, gërëm naa la, waxal loo bëgg ma defal la ko. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ne ko waxtu wu ne nay nekk ci li nga bëgg. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ sanc na ay dëkk yu bare bare bari ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak tarbiya taalibe yi, nekk fa di yar njaboot gi, di liggéey, di yot Sëriñ Tuubaa ak dimbale mbindeef yi. Gannaaw bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa ñëw na Njaarim, ci la digal Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mu jógee Njaañ tuxu si fa moom mook ñoñam. Sëriñ Tuubaa dëkkal ko fi wetam, nekk bët gànnaaru jumaa ji foofee sa Njaarim. Gis nga fala sax ba ni mu wàccee ab liggéey ci atum 1918, yóbbaale ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci lu amul benn sikk, nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam moo digle ñu denc ko Tuubaa. Kon ci tënk, lii daal lenn la ci dunduk jàmbaar ju baax jooje mooy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Di ñaan suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillah, salaatan daimatan bi dawaam mulkillah.